Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi safoo tey ànd ak ñun saa su ne seen jotaay bu tedd bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Ñu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Nuyoo beeg ziar bi di si tàmbalee Serigne Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko suñu borom yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di beral ziar ak i ñaan jëmale ko si sunu sang bu tedd bii di Cheikh Sidi Mokhtar, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam ca taas ñi ci barkeem. Yal na ko sunu borom def barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Am mbégte dellu siwaat niñ koy àndeek saa su ne sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ci jotaay bu tedd bi, jotaay bu am solo bi. Tey di waxtaanee loo xëy ni saa su ne duñu dañ di ko waxtaanee, di maam Cheikh Ibrahima Fall ak i teggin. Dal di koy nag kon jaare si njàngalem Serigne Touba Khadim Rasoul, si téere bu siiw bu am solo boobu nga xamante ni moo di Nahju. Waaye ànd kaak ay tuut tànk, ay gone, waaye ñoo xam it ak ay mag leen, ndax sëriñ bi moo leen dimbali boppam, maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen tàggatal boppam ba ñu mën a ñëw ànd ak ñun jotaay bii. Ñu gën see ràññee Serigne Moustapha Sow mu baax mii nga xamante ni Yàlla dogal na ni ku ko xam xam waajuram, xam ni nii rek la mën a mel, ndax waajuram yàgg nay wax sunu borom nee na, yam sallallahu alayhi wa sallam nee na, Serigne Touba nee na, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na. Kon nu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye ànd ak Serigne Omar Diouf mu baax mii nga xëy ni soo leen gisee ni ma ko waxee si seenu ko âge, waaye ñu Serigne bi dimbali leen ci incha allah si kanam dina gën a leer. Si kaw loolu kon ñu jox kàddu gi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall incha allah tabbi ci liggéey bi, ñu mën a dugg ak sunu gan yu tedd yi incha allah lépp waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzara xalq wa rasaya wa jinna wa seytaani wal balaaya maha balaaya wa maha amraadi wa midaatan xaadili amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal baax sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin barke.
Di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko.
Amiin barke.
Noonu dañuy ñaanale Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin barke.
Waaye di siyaar baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom doolu ko fa yàggal baax te wéral ko. Di ko ñaanal mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, waaye di siyaar mboolem seex yi Serigne Touba yëpp, tey ñaanal ñëpp sama borom defal ñu jàmm ak i xéewal ak yàgg liggéeyal Serigne Touba. Ñoo ngi sant bu baax sëñ Aline Badara, comme ni nga ko waxee, di sant mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ak àddina bépp nga xam ne dañuy safoo Lamp Fall. Wax dëgg itam jotaay bi di Jazbul Murid ñu koy topp fépp ngir rek di ci jànge li nga xam ni moom la ñuy mën a royee ci Cheikh Ibra Fall ngir liggéeyal ko Serigne Touba. Mooy li ñuy rootee ci Cheikh Ibra. Di sant bu baax comme ni nga ko waxee tey, ñu dalal fi borom yi xam-xam ñoo xamante ni bii ay ndaw lañ, waaye nag di ndaw ñoo xamante ni bii itam gëstu rek leen ñor. Ndax ndaw ñi moom dañoo delluwaate la Cheikh Ibra waxoon. Mooy ndaw ku ko waajul mu war a waajal boppam. Waaye ñoom ñii waajal nañ leen, waaye waajal nañ seen bopp itam. Ndax ndaw loo xam ne dañ gannaaw bi mu gënee jamono dañ koo yar ba pare wëlbati ko waat yóbbu ko mu sàkku ci xam-xam. Loolu doyatul ci ñoom sax, ñu wëlbati ko waat di gëstu jël seen bopp. Fa nañu dugg fa Lu ne itam ñu di ko gëstu ngir rek xam loo xam ne ci yoon wi danañ ci mën a gindi ñi réer, waaye danañ ci mën a itam dellusiwaat xarkanum démb. Ndax ni nga ko waxee, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp, te jëmm yi ku leen gis xam ne ay ndaw lañ, waaye nag ndaw lañ ñoo xam ne sànkuñu seenu ndaw nag.
Dëgg la.
Waaw, jëlaat lépp jox ko Serigne Touba, ndax xam nañ leen bu baax, dégg nañ leen ci réseau yi, dégg nañ leen ci lépp nag. Di leen ziar bu baax a baax, muy sunu wëllëre, sunu xarit Serigne Moustapha Sow, waaye tamit Baye Omar mi nga xam ni itam moom kenn la ci murid yi. Ñu fas yéene waxtaane tey maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tënk ko ci naxaju. Xam nga ne Cheikh Ibrahima na ci wàccuwaay wu am solo.
Ndeysaan.
Defe naa buñ leen joxee ñu nuyoo dinañ ci gën a yaatal.
Incha allah. Ndeysaan, jërëjëf Serigne Mamour Ndaw, ni nga ko waxee rek, bu ñu leen joxee ñu nuyoo dinañ si gën a yaatal incha allah. Ñu tàmbalee si Serigne Moustapha Sow, di la dalal jàmm, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Aliou, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziyaar bu baax, di nuyu sëñ Baye Mamour bu baax a baax, tey nuyu sëriñu wala réew yi ñu àndal, sëriñ Omar Diouf. Di am mbégte bokk ak yéen jotaay bi, di santaat sëriñ bi, di santaat Cheikh Ibrahima Fall bi mu nu defalee tawféexu nu bokk ci ñi ànd ak yéen jotaay bi. Waaw, di santaat sëriñ bi bu baax a baax. Waaw, di santaat sëriñ bi, di santaat Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax a baax. Ok, naa kon dañ lay bàyyee kàddu gi rek ba tàbbi ci waxtaan wi incha allah.
Incha allah duñ si sori sax, kon jox rek Serigne Omar Diouf, ñoom ñi nga xam ñoom lañ fas yéene ànd ak jotaay bi. Sëñ Omar, nga nuyoog mbokki téléspectateur ak auditeur yi lay déglu. Salaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi jasili niam, wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma maa saa'iri alihi wa sahbihi al aimma wa a'taali qadimi rasulihi kaasifil xumma kama xtaara lahu wa aslaha umura al umma wa atnaba ridaahu wa mawaahibuhu mujamma ala al muridi saalihi Cheikh Ibrahima Fall al mudarrab bil xidma al mulaqab bi baabi muridin alxaawi xikam dayxi asil ajila bil bishri maa madadi xatta uqima li diinillahi arkana xalamtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa xultu bax baxa saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa shid baraay. Barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom dëgëral ko, di siyaare suñ Cheikh Jëmb Fall tamit, di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko ba lim bëgg liggéeyal maamam Cheikh Ibra ci yoonu Sëñ Tuubaa mu liggéeyal ko ko. Noonu la ñuy defaat di nuyu sëñ Aline Badara Ndim, ñu ngi koy ziar baax a baax a baax a baax, ak sëñ Mamour Ndaw, waaye ñoo ngi ziaraat sëñ Moustapha Sow baax a baax a baax, di wax ne émission bi yàgg nañ koy topp baax a baax a baax, nga xam ne ay njëriñ doo nga fi génne, waaye borom xam-xam ngeen fi dalal. Kon ñoo ngi leen di delloo kàddu gi ba mu ñëwaat ci ñun rek.
Jërëjëf kon Serigne Omar Diouf, xam naa sëñ Mamour ñu mën a tàbbi si waxtaan wi ni ñu ko waxee, di nag waxtaanee yoon wi ñu nekk di Baye Fall ak i teggin, wala rek wax maam Cheikh Ibrahima Fall ak i teggin, te jaaree ko si Nahjul Xadaayil Haaj mi nga xëy ne Serigne Touba bind na ko. Waaye ni ñu ko waxee, dalal ñoo xëy ni si jëm ay tuut tànk lañ, macha allah. Waaye nag Serigne Touba moo ñu jàngal fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda istaraaxa waxtal kibari. Te ñi ku leen xool xam ni it moom wax dëgg Yàlla si yoon woowu rek lañ tegu. Te it bu ñu waxee nit ñi dégg dinañ xam ni ñii wax dëgg Yàlla sànkuñu seen ko ndaw, macha allah, Yàlla na nu àggaleeg jàmm. Kon sëñ Mamour, loo leen ubbilee ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante moom moo ñu fi dajale, te bu ñu waxee Nahju xel yëpp dem ci Baye Fall.
Waaw, xam naa sëñ Aline moom la li wolof di wax ko am gan yi, te gan yi moom dañ maa doy sëkk ci jotaay bi, ndax xam nañ leen, xam nañ ne it ndaw ñu ñu waajal lañ. Cheikh Ibra Fall nag donte ne ku naqaree waxtaan la, waaye ñoom danañ mën a waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. La ko sabab nag mooy déglu nañ leen. Ku mel ne sëñ Moustapha mi xam dañoo bokk ci ay jumtukaay yu bari ñuy daje, waaye bëggam Cheikh Ibra ak pas-pasam ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu moom am na ñoo xam ñu ngi may bàyyi xel, xam nañ ko bu baax a baax. Cheikh Ibra nag bu ñuy wax ay teggin, moom moo ci jiitu ñëpp.
Dëgg la.
Ndax tey li nga xam ne moom la ñuy wormaale ab sëriñ, Cheikh Ibra ko njëkk indi ci yoon wi. Jëkkul kër sëñ Bamba nag, fekk na fa ñu baax, fekk na fa ñu bëgg sëriñ bi. Waaw, waaye nag li ñuy wax ak taalibe, te Teggin yëpp day tàbbi ci biir.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima ko njëkk jàngale ci yoon wi. Moo tax bu ñuy wax teggin moom moo ci jiitu. Te daa ndax mboolem ku mas a bokkal sëriñ bi rek jox na lay teggin. Da ko tàmbalee ci ku tedd ci li nga koy njëkkee, moom dañ koo ber moom.
Cey.
Waaye nag mboolem lu mu mas a bokk ak moom, lu mas a bokk ak moom rek la ko tàmbalee ci Maam Mor Jaara may magi sëriñ wàcc ba ci sëñ Masamba mi caatu sëñ Mor Anta Sali, ñëw ba ci ka njëkk a jox boppam sëñ Tuubaa, ba ci ki ca gën a doon mën naa ndaw ci saayir, ñëpp la Cheikh Ibrahima joxoon ay teggin.
Cey. Ndeysaan.
Moom daana wax ne wor ma ak màggal ak i teggin ku la ko ëppale ci yoon mu la raw, bu ko sax def moroom, moom daana ko wax. Wor ma ak màggal ak i teggin, te lépp day delluwaat ci benn bi rek. Maa ngi mas a dégg nag bu baax borom xam-xam, defe naa su ma juumul sax sëñ Ndiaga Diop Baye Fall la, mas na maa dégg mu wax ne.
Ñu koy ziar bu baax a baax.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax. Mu wax ne sëñ Tuubaa mas na yónni Cheikh Ibra, muy dem am ko ko dab ayu ko, ne ko maam Cheikh Anta de ma yónni ci yow, mu ne groupe sukk.
Laa ilaaha
Ah doom, nañ ma fekk fii létt ma mbaa ñu firi ma.
Laa ilaaha illallaah. Cey.
Ndax sëñ Bamba kat ku mu yónni da ngaa war a def, waaye ku xam Cheikh Anta it bu la woo da ngaa war a wuyu.
Laa ilaaha illallaah, mu nekk si diggante.
Waaw, mu ne ci diggante bi, nañ ma fekk fii doom létt ma mbaa ñu firi ma. Xam nga loolu dañ ko war a wax fi ne.
Ndeysaan.
Ba tey benn buntu sax lay ubbi foofu, muy parparloo la doon la lay wane ne taalibe du ko def.
Dëgg la.
Xam nga ngay dégg sax ci yoon yi sama sëriñ nangam sëñ diw sax noonu, déedéet.
Te moom lu taxoon si sëriñ bi rek, maanaam joxoon na la cër bu wóor.
Joxoon na la cër. Moom daana wax na fasu sëñ bi sax sëñ bi la, soxnaa sëñ bi sëñ bi la, wanagu sëñ bi sax sëñ bi la.
Laa ilaaha
Loolu la doon dund de. Waaw, moo ëppale woon ñëpp ay teggin. Moo tax dafa dellusiwaat, dafa jotaat ñu delloo siwaat nag ay te teggin nag fii jamono toll nag da koo laaj sax nag sëñ Aliou Badara. Xam naa loolu moom ay bàyyi gars yi ubbi, waaye jamono nag fi ne laaj na nag ñu delloo siwaat ay teggin nag.
Falaay Falaay dëgg.
Waaw, daa mel ne lu tumuranke nag.
Dëgg la sëñ Moussa, yaa ngi dégg bu baax sëñ Mamour fu mu ubbee. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu meloon rek teggin, waaye teggin de mooy dëgg-dëgg diine xanaa.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Waaw, loolu yëpp day tàmbale rek ci jaayante bu dëggu. Ndax Cheikh Ibra dafa jaayante ak sëriñ bi jaayante gu dëggu. Waaw, jaayante ga nag la ma ko exiger lépp daf koo matal.